Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uhdatan min lisaani yafqahu xawli. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci sangu-sangay di seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, nu ngi ñaan Sëriñ Ablaay mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem kilifa diine. Fépp fu waay ne teewal fi lislaam, Yàlla na Yàlla defal la ndam. Ñu ngi ubbakoo ci turu boroom boobu xam ne mooy bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla kàddu yi ñu fi yëkki, Yàlla jubal ko, Yàlla matale ka ba defal ñu dégg ak topp. Ñuy dellu di laayante biir, di yeggali li nga xamante ni mooy Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wasalaam, ki nga xamante ni mooy Mahdiyul Muntazar, ki ñuy xaar. Te xaar boobu am na ñu ko xaar, gisuñu ko ba ñibbi yowmal xiyaam. Am ñu ko xaar toog bind ndeysaan ba ñibbi yowmal xiyaam, gisuñu ko. Am ñu ci weerante, ay boroom xam-xam yu ci daje wax ci moom ba ñibbi te gisuñu ko. Am ñu ko jàng di ko xaar ba gis ko mën kaa gëm tey. Am ñu jàng di ko xaar, nee nañ gisuñu ko ba gëmuñu ko tey. Waaye mu mel ni kon muntazar googu dafa yàgg, dafa yaatu, muy mahdiyul muntazar, muy ki ñuy xaar. Mu mel ni kon xaar googu dafa am doole. Dafa mel ni xaar ak Limaamul Mahdi googu daf nu nar a yóbbu ba yowmal xiyaam, ndax al mahdiyul muntazar la tudd. Kon xaar boobu ñi mu jàpp dafa bari. Waaye nag àddina ba mu daj, Sénégal bi ne ci sawub jant, Sénégal gi nga xamante ni moo nekk Afrique de l'Ouest, Dakar gi nekk capitale ab Sénégal, Yoof nekk benn village bu ndaw bu nekk ci biir Dakar, foofu la Limaamul Mahdi yu mi ñu doon seenu al muntazar alayhi salaatu wasalaam, bii waa penku ak waa saw, waa Màkk, waa Syrie ak waa Jérusalem ñépp ànd di ko xaar. Kooku mu ngi feeñ fii ci Sénégal, di sunum réew, fii ci Dakar, ci Yoof, muy Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Nun dey ñëw na ba am na 140 ans ba Seydina Isaa ñëw na, ay xalifaam mu ngi toll ci juróomi xalifa. Seydina Limaamu moomu ñëw na ba dem. Kon nun xaar googu jóge nañ fa. Jamono ji ñu ngi jaayante ak moom, di feddali sunu kóllëre ak moom, di feddali sunu ngëm ci moom, te xam ne lépp loo xamante ne ay màndarga yu ñu waxoon ci Limaamul Mahdi yu la, daje na ci moom. Dañu waxoon ne Limaamul Mahdi yu buy ñëw, tefes la war a jëkke, sa sawu ba la war a dëkke, sa suufi xeer ya. Loolu Imaamul Xurtabi moo ko wax. Boobu alamaatul màkkaani la. Alamaatul màkkaani boobu li Imaamul Xurtabi moo wax ne sabata an Ibnu Mas'ud wa xayrihi min as-sahaaba anna Limaamul Mahdiyu yasxaru fil mahribil aqsa ala sahilil bahri fi jabalil mahribi. Seydina Limaamu moom alayhi salaatu wasalaam, Imaamul Xurtabi nee na day Abdullah Ibnu Mas'ud ak ñeneeni saxaaba ñu nul moom saxal nañu ne Limaamul Mahdi day dina feeñ ci sawub janta bi, dina feeñ ci tefes ak géej ga, waaye dina feeñ sa suufi xeer ya. Kon Limaamul Mahdi yu moom alayhi salaatu wasalaam mi feeñ ci Sénégal, mu ngi feeñ ci saw bi, feeñ ci tefes ak géej gi, feeñ sa xeer ya, waaye mu ngi feeñ fi nga xamante ni mooy Yoof fii ci Sénégal. Kon nun noo dëkkee ci sawub jant. Ñu delluwaat wax ne Limaamul Mahdi yu dey buy feeñ, Dafa war a àndaax saatul kubra, benn si yooyu muy janta bi. Janta bi dafa war a fenke ci saw bi. Ñu ne bu janta bi fenkee ci saw bi day, bu boobaa kenn wala képp koo xamante ni yaa ngi tàllal say loxo di tuub, Yàlla nee ne dootuma la jéggal sa tuub googu tànk janta bi fenkul ci saw bi. Bu janta bi fenkee ci saw bi nag, Yàlla nee ne képp ku ma jéggale, ku ma tàllalati say loxo di tuub, Yàlla nee ne duma la jéggal say bàkkaar. Ñu jëlee ci Riyaadu Saalihiin, mu ne inna Allaaha taala, yonente bi daal di wax ne yubsitu yadaahu bi leyli li yatuuba masiihu nahaari, wa yubsitu nahaara bi leyli li yatuuba masiihu leyli, xatta tatlaxa shamsa min mahribiha. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ci Riyaadu Saalihiin ci baabu tawba ne Yàlla nee ne amul kenn koo xamante ni jóg nga guddi tàllal ma say loxo di ma ñaan ngir jéggal, Yàlla nee ne te duma la jéggal. Waaye amul kenn kuy xëy tàllal ma say loxo di ma ñaan jéggal ba guddi jot te duma la jéggal, ba ker baa janta bi di fenk ci saw bi. Yàlla nee ne bés bu janta bi fenkee ci saw bi, képp ku ma tàllal say loxo di ma ñaan jéggal, duma la jéggal. Muy wax bu rëy, mu Riyaadu Saalihiin, page numéro 6. Boo sa li sa toppa mooy Abi Xurayrata ne kon man taaba xabla an tatla shamsa min mahribiha taaballahu ilayhi. Abi Xurayrata ne kon ku tuub lu jiitu janta bi di fenk ci saw bi, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar. Ñaari riwaaya yépp Muslim moo ko solo, mu ngi ci Riyaadu Saalihiin, soriwul, mu ngi ci page 6. Kon ban janta mooy fenk ci saw bi ba bu fenkee ci saw bi Yàlla du nu jéggal sunuy bàkkaar? Te Yàlla wax na ci suuratul Yaasin day ne wa samsu tajri li mustaxarin laha zalika tahdiru azizil alimi. Waaye wal xamar xaddarnaahu manazila hatta haadal kal wurjunil xadimi. La samsu yanbaxi laha an tudrikal xamara wala leylu saabihun naxaarin wa kullun fi falakin yasbahoon. Yàlla nee na janta bi du masa fenke ci saw bi. Janta bi jiitu na weer wi, comme ni bëccëg gi jiitoo guddi gi, te duñu dabante ba mukk. Kon janta bi fenk ci saw bi du janta bi nga xamante ni mooy janta biy leeral. Waaye Imaam Alin moo ne anna shamsa taaliha min mahribiha huwa limaamul mahdiyu. Imaam Ali nee na jant bi Yàlla wax ne moo war a fenk ci saw bi, Rasulullaay wax na ko ci Riyaadu Saalihin ci baabu tawba page 6. Imaam Ali nee ne kooku mooy Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Jantab janta yi moom la Sëriñ Tuubaa naan samsu sumoosi raaw ruusi xayril anisi lil awliyaay. Tey jii Baay Ablaay Sylla naan hamdal la on bituloohi samsi mahribana fa radda layla nahaara baxda zulumaati. Nun ñoo ko gëm, moo tax mu ne nu santaleen hamdal lahoo bituloo i bi janta bi fenkee, samsi janta bi, mahribana ci saw bi. Mu ne fa radda, Yàlla delloo na, layla bëccëg gi, guddi gi, naxaara delloo na ko bëccëg, baxda zulumaati ginnaaw bi mu lëndëmee. Kon jant bi nga xamante ni moo war a fenke ci saw bi mooy Limaamul Mahdi, comme ni ko Ali ibn Abi Talib war a waxe ka, Sëriñ Tuubaa waxe ka noonu, muy jantab janta yi, muy Maam Limaamu Laay, leeram ña sax ñoo raw yu janta ba alayhi salaatu wasalaam. Kon kooku mooy màndargam Seydina Limaamu ci fi mu war a feeñ. Ñu ne buy feeñit dina am alamaatul kawniya, kawnu bi dina ko yëg. Ñu ne an najmu zu zana fi samaayi yaraawu ahlul ardi kulluhum. Bàyyi Laay buy feeñ dafa war a àndax biddéew bu leer. Loolu tegtalab Limaamul Mahdi la. Mu ne najmu fi samaayi zu zanab yaraaw ahlul ardi kulluhum. Dafa am biddéew bu amab laar bu war a feeñ ci asamaan si. Ñu ne yaraaw ahlul ardi kulluhum, képp ku nekk ci kaw suuf dinga ko gis. Ba Baay Moodu Mbuub nee ne képp ku ko gisul sax te gumba, dégg nga coowal biddéew la. Bàyyi Laay ba muy waaj a feeñ, biddéew bu leer la àndal. Way gëm ya naan biddéewub leer, way weddi ya naan biddéewub laar. Kon Bàyyi Laay ba muy waaj a feeñ am na màndarga moomu, alamaatul kawniya feeñ na. Kon mu mel ni kon alamaatul zamaniya. Bàyyi Laay ban jamono la war a feeñ? Dañu wax ne Zawaxsari dane Al imaamul Mahdi yi day yësxaru fil axiri zaman, buy feeñ mujtamal ixtimal hawi la war a doon. Bàyyi Laay bu waree feeñ, fi muy feeñ yépp nombre bi 1 la war a doon, 1, ndax mooy numéro 1. Bàyyi Laay mu ngi war a feeñ yowmal ahdi, yowmal ahad. Bàyyi Laay bu feeñee isnayni du moom. Bàyyi Laay ngi woote dimanche, yowmal ahdi. Mu ngi woote premier Chaabaan 1, mu ngi woote 1301, muy mujtamal ihtimal hawi. Bàyyi Laay buy feeñ mooy tijji semaine bi, mooy tijji weer wi, mooy tijji at mi, ndax mooy imaama kullu imaama, imaamal haramayni. Bàyyi Laay mooy numéro 1, kon mooy alamaatul zamaniya, jamono boobu la Bàyyi Laay war a feeñ. Mu mel ni nag kon képp ku mas a woote Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam si àddina, alamaat yi su la rawee doo moom. Soo feeñee lu jiitu alamaat yi doo moom. Su la alamaat yi rawee nga woote beneen jamono bu dul màndarga yi doo moom. Kon am na ñu ko woote woon. Bàyyi Laay dong nga ootew ko fi. Am na ku ko woote ku nekk Soudan, ku tudda Muhammad Ibnu Tumar. Muhammad Ibnu Tumar mu ngi gane àddina 1843, comme Seydina Limaamu alayhi salaam. Woote 1881, Baay Laay woote 1883. Muhammad Ibnu Tumar 38 ans la woote, Baay Laay oote 40 ans. Muhammad Ibnu Tumar bi mu wootee 1881, 1882, 1883, 1884, 1885, 4 at la oote ba am. Muhammad Tumar génn, Ibnu Tumar génn àddina, oote ba yem fa. Doomam ju mu tudde Abdoulaye, Muhammad Ibnu Abdoulaye, doomam ju mu tudde baayam daldi ko wóotu, dem Xartum di fa xeex. Anglais buñ naan Kitchener moo ko rey. Oote boobu fa la yem. Joxay maan otey bi oote nag, mu ngi gane àddina 1930, génn àddina 1980. Joxay maan otey bi mu nga oote sa màkk, nit ñi di aj Màkka, muy oote ak yonent. Keroog ba mu ne maay Limaamul Mahdi yu sa Kaaba ga, nit ñi di aj, keroog 200 personnes génn nañ àddina sa aj googa. Ndigee joxay maan otey bi, maanaam wax jooju ma wax sa Kaaba ga. Kon kooku mu mel ni màndarga yi am na bu ko si raw. Yam lawul arda xistan waadalan kama mulihat zulman wa jëwran. Limaamul Mahdi yu war ñoo bégal kooku oote sa Màkka fa mu sampoon Kaaba ga, Yàlla def fa boolem jullit ji fa tese, mu woote fa Limaamul Mahdi yu 200 personnes dee fa. Kon kooku du Bàyyi Laay mii si saw bi. Mu mel ni kon am na Mirza Ghulam Ahmad ah Mirza Ghulam. Mirza Ghulam Penjab la dëkk. Mirza Ghulam mi dëkk Penjab, moom dane mooy Mahdi yu, mooy Isa. Tey jii réew mi am na ay débat yu fi amoon, ñuy werante ci Bàyyi Laay mii feeñ ci Yoof. Dañu daan wax ne laayeen yi dey dañu xamul, dañu dof. Jekki-jekki ne laayeen yi dey li ñuy wax du dëgg. Jekki-jekki ne li ñuy wax dey dëgg la, waaye du ñoom, ba di ko jiiñ ñeneen. Ku si mel ni Mirza Ghulam moomu, nee nañu oote na ak yonenta te dane mooy Mahdiyu, mooy Isaa. Kon mënoo nekk Mahdiyu, mënoo nekk Isaa. Kon Mirza Ghulam oote boobu amul njariñ. Wallace Far oote na sa Washington. Wallace Far moomu, moom la Malcolm X gëmoon ba mu oote ne mooy Mahdiyu. Malcolm X dem aji ji Màkka, ñëw dal di ko weddi. Ñoo rey Malcolm X. Tey jii ñooñu ñëpp woote nañ fi Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Woote yooyu yëpp benn amu si 140 ans, kenn juri si Seydina Isaa mu uuta ka 40 ans, kenn amu si wirda, kenn amu si ngir mi Seydina Limaamu joxe nun ñi di ko wirda ba woote boobu ñu di ko màggal. Defe naa internet bi ñépp a ngi gis Bàyyi Laay dong mu Alasaana Kumba Ndooy Dëkk Sénégal, dëkk Ndakaaru, Yoof, Cap Vert, moo oote ne aji boo daa yalaay yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Ñu fekk ka fa bàyyi laay di ko wax, saay-saay ba ñëw neka looy wax? Mu ne may démb may tey. Sëriñ sa ñëw, bàyyi laay loo wax? Mu ne man may démb man may tey. Tubaab ya ñëw, bàyyi laay loo wax? Mu ne man may démb man may tey. Jinne nit laa woo, jinne dem, nit ña ñëw. Bàyyi laay loo wax? Mu ne may démb may tey. Nit ña dem, jinne ya ñëw. Bàyyi laay ne may démb may tey, di ko saxal. Moo max tubaab yi, moo max saay-saay ya, moo max jinne ya, moo max sëriñ ya, moo max xaatim ya, ba bàyyi laay samp ab wooteem, daldi dëggal ne bàyyi laay moom li mu wax dey, ku ko fi wax ren di déwén dootoo ko waxati, te suuf du xar ne la dëree, mbaa nga tàkk ni jëppeet, mbaa nga damma ni matt. Bàyyi laay mi ko wax sax fi mooy rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam. Nuy gëm Seydina Limaamu ba faw ba biir àjjana alayhi salaam. Allahumma salli ala seydina
Daan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yoon.